RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Moustapha Cissé Lo, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziare, di ziare auditeurs yi ñuy déglu yëpp ci biir Sénégal ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci net bi.
Jërëjëf, di nuyu tam El Hadj Ndiogou Diène. Moustapha Cissé Lo, député Benno Bokk Yaakaar, nekk vice président ci Assemblée nationale, jiite itam parlement de la CEDEAO. Ci wàllu politique ak xew-xew réew mi, ku ne ak na nga gisee ni Macky Sall yore réew mi. Dañuy sukkandiku rek ci 6 at yi mu toog ci boppu Sénégal te ñu màggal ko barki démb. Ku ci mel ni Idrissa Seck, boo ko dégloo da nga naan dara doxul. Am na ñu ci ànd ak moom ñu bëri ne daal réew mi doxul, Macky doxalul, yéen doxalu leen.
El Hadj, maa ngi lay siyaare, mais di nuyu mbokk yi parce que nekkuma woon Sénégal, mënuma ñëw bërki bi ci guddi. Nga jëkk ma woo, te li tax nekkuma fii ma wax ko ndax lu am solo la. Ndax damay liggéeyal Sénégal ci parlement CEDEAO te sama coalition ñoo ma fa yóbbu. Macky Sall tànn ma, ma def fa liggéey bu rafet boo xam dañ ko war di wax. Ndax 17 at la parlement bi am. Yàlla dogal ma yor ko 2 at, jox ko élan boo xam ne mosu ko am. Yàlla dogal aussi Marocains yi, ñëpp xam nañ ne ay nit lañu, ñu am forum bu mag boo xam ne bi 89 la forum bi xew. Forum boobu ñëpp xam nañ ko ndax Ousmane Ngom a nga fa woon, ministre d'État, maa ngi koy nuyu di ko sant, fekke na mbir yi fi xew. Ku mel ne Dioncounda Traoré ma nga fa woon ak ay ancien premier ministre, ay jabari chef d'État. Muy forum boo xam ne ay junniy junniy nit ñoo fay daje. Bu ñu jëlee lu rëy a rëy jox ko Sénégal, jox ma ko, presse bi daf ci war di wax, ndax presse marocaine bi semaine bépp ci loolu la ñuy wax, moo war a gën a ñor. Ndax kenn laaj ci ñi ànd ak Macky Sall am naa ndam loo xam ne kenn benn Sénégalais mosu ko am. Ndax forum boobu lañ fay waxtaane coopération sud-sud ak intégration la, journaux yëpp ci la ñu wax.
Bëgg nañ ci
Man la ñu jox prix boobu. Kon loolu bala ñu jàll, dama ciy sant président de la République, di ko ci sargal, moom le président Macky Sall mi nga xam ne am na vision bu claire, tànn ma, wax ko fële.
Macky Sall vision bu claire, am na ñoo xam ne gisewuñ noonu.
Waaw, mais il faut ma wax, xam nga du ngeen ma yóbbu rek ci fi ngeen bëgg ñu wax fii. Fi ma bëgg a wax mooy li ñuy def. Président Macky Sall
Émission bi tamit noo ko moom, Moustapha Cissé Lo?
Waaw, dañ ko fal mu ànd ak i gor ñuy liggéey, liggéey boobu di am ay succès. Dinaa ci ñëw, waaye loolu nañ ko campé débat bi ba pare, ba ñu xam ne ñi ànd ak Macky Sall rek ñi ngi def loo xam ne Idrissa Seck bi mu àndee ak Ablaye Wade 4 at defu ko, ndax dafa lajj te mënul def bilan boobu. Évaluation boobu Idrissa Seck war a def, xam ne tey bu doon dañuy boxer, Macky Sall nekku fi, man damay nekk candidat présidentiel bi, ndax ñoom ñi fi nekk taxaw ñëpp wóor na ma ne xajuma ci ñoom, muy Idrissa Seck ak ñi mu àndal. Bu doon tey Yàlla dafa dogal tey awuma lu may bañ.
Mel na ni Moustapha Cissé Lo bokk na ci ñi leen gën a jaaxal.
Waaw, mais may ma rek, mais li may wax dama ne Idrissa Seck, man xaw ma bilan, ndax maire fal lañ ko fi fal, mënta def bilan ci Thiès. Ñu fal ko conseil départemental, mu daw. 6 at yi nga xam ne Macky Sall daf fi ne, dafa daw tem tëdd France di noos di ndaataatalax, toog a toog ba defe ne candidat amul, te dafa defe ne Karim dootu dellu si. Karim léegi la koy commencé tudd, léegi lay commencé tudd Khalifa Sall ñoom, ndax defe na ne ñoom seen soor jeex na. Mu ni na ñëw moom léegi nag nekk fi. Fi mu gënoon a bañ muy Touba, xam ne Touba nit ñi wax nañ ko, muy sëñ Khadim Bousso événement, ñëpp xam nañ ne Idrissa Seck loxoom génnul ci li jël bakkanam. Mais leneen li mooy tooli sëñ Saliou yi nga xam ne yi moom lañ ko joxoon, xam nañ ne loxoom génnu ci. Idrissa Seck bu demee ba mu yàgg mu daw ni day jébbalu si ci murit yi, dem Touba di ndaa tàttala 10 fan, mais kenn faalewu ko, xoramalu ko, ay këri sëriñ lay dem di taxaw, ñemewul a génn ci mbedd mi naan day wut base politique, dafa tardé.
Moom xastewul, xastewul, ay bilan la, ay fee la wax ne réew mi ni mu doxee doxewul, am na yu bëri yoo xam ne doxul, xastewul, mais yow da nga mel ne ngay xaste instant bi.
Dama ni xaste la def. Xaste mooy ñëw ci ay gàkk-gàkki nit, xaste mooy wàññi weex-weex. Xam nga moom fi ñu ko doon xaar mooy fi Macky Sall taxawoon. Macky Sall bi mu demee ba nga xam ne ma Ablaye Wade da koo génnee, dani bu ko kenn wax lu ñaaw, na ñëpp taxaw, ñun ñu laaj réew mi indi programme pour yoonu yokkute la ñu indi. Biñ ko indee, indi PSE, kooku mënatu ci wax léegi, xam na ne moom lajj na. Mais il faut nag ma questionner ko, ndax Idrissa Seck bu yàgg ba léegi maa ngi koy laaj, moom bi nga xamee ne commencé na Ablaye Wade jox ko cër, mu nekk ministre ci régime Abdou Diouf, muy ministre du commerce.
Autorisation yi nga xam ne yi yu oto xam ne boo demee am sa visite technique, da ngay ñëw ñu war la koo signal, teñ ci loon laaj 30 000, te xeex nañu ci biir bureau mu yëg ko. Loolu xaalis boobu lu mu ci doonoon?
Yaa ngi yëkkati ay tuuma yu rëy.
Beneen problème bi nga xam ne mooy Non, dama ni damay wax beneen bu gën a garaaw, ndax bi ñu accès pouvoir bi, Idrissa Seck ko nettali, moo ko nettali.
Yaa ngi yëkkati ay tuuma yu rëy jëmale ci
Nee na bi ñu ñëwee bañ jox leen fonds politique bi, mook Ablaye Wade, bi ñu toogee dañ ni seeni soxla xaalis jeex na. Beneen bi mooy élargissement autoroute bi, gars yi duñ ko tudd, mooy projet bi ñu njëkk a def. Entrepreneur bi nga xam ne moom lañ ko jox, la ñu wax ak ñoom moom ca palais ba, da koo war di nettali. Ñun dañoo soxla xaalis liquide liquide, dañoo soxla xaalis pour ku ñuy jox loolu da ngay am.
Moo wax loolu.
Mais ñoom ñooñu moom booba moo nekk ci bopp bi 2000 ba 2004. Idrissa Seck lépp moo doon Yàlla, moo doon yonentu Ablaye Wade, lépp lu ñuy def moo koy def. Sëñ Bara Dolly kay ngi may dégg, biñ ko defee membre du bureau kay mu ñëw, sëñ Bara Dolly Mbàkke, mu ne Mbàkke, mu ne ko Mbàkke amu fi place. Loolu kay wa démb la ko waxoon. Loolu
dama bëgg a jaxase idée ak waa Touba fi mu toll nii.
Non, dama ni Idi amul place Touba, parce que loolu bala ñu ko xam élection am. 2000 voix la amoon, 2000 voix premier tour élection bi passé. 2000 voix yi Omar Sarr ko joxoon. Omar Sarr bàyyi na ko.
Touba itam Macky Sall mel na ni amu fa place.
Non, dama
Bu ñu sukkandikoo ci fa xew ci wàllu élection yi weesu yëpp.
Xam nga lu may wax. Élection yu ñu dem rek, Macky Sall dóor na leen, ndax référendum daa dóor bi ñuy wax dañ ne du jàll, mu jàll. Législative yi ñoo yor majorité bi nu jëm.
Touba la ñu Touba ga nga bokk ak la fa xew élection ci at yii bi Macky Sall toog ak léegi.
Ndax li ma waroon wax ci élection Touba wax naa ko, Babacar.
Mais ñi ngi dëgg ma la élection.
Babacar,
nees def ci sa gis-gis.
Babacar,
Macky Sall mën a gagné Touba.
Babacar, Problème bi may wax man, problème global lay wax. Dama ni Macky Sall mooy sunu candidat, nun Benno Bokk Yaakaar, man ci laa bokk. Macky Sall mooy suma candidat 2019. Maa ngi ñu mel ne man gëm nañ ne premier tour bilan fal na ko. Li mu def mënuma ko lim ndax ko xajul ci émission bi. Macky Sall li mu def.
Lim bi nee na ñett la: CMU, bourse familiale ak PUDC.
Moom laa bëgg ngeen woo ko ni ko 2000 ba 2004 lan la def moom bi mu nekkee Yàlla ak yonent bi, lu dul di wut xaalis ba Ablaye Wade tëj ko ci kaso bi, def ko premier ministre, yóbbu ko ci kaso bi. Léegi mi ngi ciy tuumaal Macky Sall, mais débat boobu duñ ci dem. Na dem wax ak Ablaye Wade. Tey jii buy tudd Karim Wade, yow xam nga ne buy tudd
Nee na Macky Sall, nee na Ablaye Wade ñàkk worma bi gën a mag ci àddina, Macky Sall ko teg.
Waaw, mais Abla ma ni Idrissa Seck moom ñàkk worma bi gën bon, xam ne ku ko def kenn waratu la gëm, mooy baayam Ablaye Wade. Li mu tudd ci moom ci intimité moom rek moo ko mës a tudd, te loolu doy nag ñàkk teggin. Idrissa Seck kon mënul nekk modèle, te gëwuma ne Idrissa Seck Sénégalais yi danañ ko fal. Bés buñ ko falee daañ ko réccu. Ndax koo xam ne Idrissa Seck dafa am lu mu def lu gën a garaaw te da nga koo fàtte, ndax mi ngi wax ci bonne gouvernance, di wax ci ay jub ak justice.
Macky Sall dañ koy falaat premier tour
Moom moo utiliser justice tëj ci Mbaye Diouf pour mën a jot Thiès. Moo tëjlu Sada Ndiaye, ñooñu ñëpp moo leen jàpp lu tëjlu, ndax dossier yëpp moo ko yoroon di dugal di génne, nekk puissant ministre d'État ci wetu Ablaye Wade. Loolu da ko nanu leeral lana tax mu ko doon def. Xam nga Idrissa Seck du mën a joxe ay leçons sénégalais yi, ndax Idrissa dafa lajj. Ñi ko yoroon, Omar Sarr ba na ko, Omar Gueye bàyyi na ko, Pape Diouf ba na ko, Nafi bàyyi na ko.
Mais fi mu toll nii mel ni jugaat na bu baax boo xoolee tuni yi mu def ak nit ñi ni ñu commencé di koy dégloo, mbir yaa ngi soppeeku bu fekkee ne dañ ko bàyyi woon.
Waxuma loolu, El Hadj Ndiogou. Sénégal boo ko wëree ni damay opposé kay, nit ñi topp la, ñi nga xam ne dañuy opposé. Sénégal
ñi opposé bari nañ te nit ñi topp ñu leen, faaluwul leen.
Mais dama ni xam nga, mais dañ koo gagné moom Thiès. Thiès Sira Dia ko duma.
Commune bi moo gagné commune bi.
Non, waxuma gagné commune. Élection départementale daa gagné département, ñëw ñu dóor ko mu daanu. Loolu kay la war a évaluer. Kon kay bul ma wax ay moo gagné woon fii. Idrissa Seck bu toogee lambar lambari kay, gone yi jëmul fenn topp ko, mais ñi nga xam ne am nañuy carte jëm fenn duñ ko topp. Bu demee élection ci lay xam boppam, parce que jarul muy wax instrumentalisation justice ak leneen yooyu, faux débat la. Justice sénégalaise, dama wax ni, te loolu laay waxaat fii, profito ci justice yi gën ci Afrique gii la bokk, mën naa ni yet ci gën ci monde bi. Loolu laa mas a wax, moom laa gëm. Ay juges yu jàng droit xam ko la ñuy wax le droit, Ñoo fi ne.
Mbiru Khalifa Sall gi, mbiru Khalifa Sall gi ñi ko ñeneen ñi gisee. Gàkkalu koom Gàkkalu koom.
Non, mënuma ci wax. C'est un dossier boo xam ne verdict bee ngi ñëw. Nan bàyyi ñi nga xam ne ñoo war a joxe lu ñu joxe, ñu ànd ci, xam ne loolu mooy justice sénégalaise. Loolu dama ciy profité wax ko, waxaat ko ne mësuma wax ni Sénégal
Rapport yi ñuy def ci yéen, tuumaal ci ñenn ci ay kilifa yu bokk ci Macky Sall.
Dama ni mësuma wax Sénégal amul justice. Dama ni justice sénégalaise bi ci boppam war
Ñenn ci yéen ñuy tuumaal aw yorin wu sellul.
Xool doxin bi.
Moustapha Cissé Lo, ñenn ci yéen ñuy tuumaal yorin wu sellul te kenn woowu leen kenn.
Waaw, mais ndax bi may dem dama fi bàyyi débat.
Mais loolu leeraloon nga ko ba mu leer ba
Mais dama bëgg mu gën a leer. Dama ni justice sénégalaise bi ni muy doxee nañ ko xool, loolu laa wax. Waaye waxuma justice amul Sénégal, néewuma magistrat yi duñu wax justice, je ne l'ai jamais dit.
Mais ni ñu tëj ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi, parce que APR lañu far ak yooyu, ñu bàyyi leen, ñeneen ñu tëj leen.
Mais mooy li ma wax, moo tax ñu war ko
Est-ce que ñàkk yemale amul?
Yow ci boppam yaa ni kaso bi fees na ay nit yu deful dara.
Mais lu am la. Yow xam nga ko, xam nga ne kaso yi tey, man nee naa bu doon man maa am dogal, kaso yi vidé naa ko, vidé naa ko, may ñu bari chance.
Ba ci Khalifa Sall di nga ko bàyyi?
Non, xam nga mbiru Khalifa duma ci wax, ndax dossier boo xam ne nee nañ gannaaw suba danañ wax, atte nañu ñi ci waroon a wax, wax nañ ci. Vraiment du ma ci wax. Dossier la boo xam ne fa ma ci waroon a waxe moom weesu na. Li ma gëm daal, nañu am confiance ci justice sénégalaise. Réforme bu ñu war a def it, nañ ko xool ba ñëpp juboo ci, xam ne réforme booboo gën ci Sénégal.
Mais wàllu justice boobu ngay wax sax, bërki démb démb rek am na ku ci bokk de démissionné ci magistrature bi, juge Ibrahima Hamidou Dème. Moom ñaawlu ni ngi mbir yi di doxee ci justice bi. Nee na justice bi dafa démissionné, na muy doxee yemalewul ak yooyu.
Du ma commenter position am. Comme daa bëgg a politique, na ñëw ñu politique rek. Loolu la. Sénégal moom ku waaw, loolu laa ko gisee, ndax débat bi bu yemoon foofu awma problème. Mais débat bi gannaaw moom mi ngi def ay inventaire ak évaluation te waxul li baax ak li bon. Am na lu baax ci li Macky Sall def, am na lu bon, mais li baax moo ëpp li bon. Kon lu tax du wax loolu? Léegi kay dafa war ni lii baax na, lii bon na, nañ ko jéem a jubbanti.
Li mu wax ci wàllu justice, li mu wax ci wàllu justice, Moustapha Cissé Lo, 2 secondes, Moustapha Cissé Lo, bu dee ci wàllu justice, nee nga doo wax ci waa mbiru Khalifa Sall ak tuuma yi ñu teg ci kawam, waaye yéen ñi nga xam ne am na ñu ñuy joxoñ ci yoreen wu bon ak luubal alali réew mi wala def cay looxoor, te kenn woowu leen, kenn pelentu leen, benn procureur woowu leen.
Nga koy laaj justice kay. Nee Dama ni justice bi, li ma ci wax mënuma ko passé.
Noo ko gisee yow, est-ce que jaadu na?
Justice a fi ne, ku def lu jubul kay nañ la yóbbu ci yoon, comme mën naa di doon ak boor boo bokk. Man looloy suma position, ndax man xam naa ne ku jublaate damay jubal, kon kooku aw ma ci.
Bu sooboon Macky Sall, dossier yooyu yegg.
Dama ne président Macky Sall, ñaanuma ko mu intervenir ci sama mbir ci justice, yoonam nekku ci. Mësuma cee wax ak moom te du ma ci wax ak moom. Kon loolu man je suis à l'aise. Li ma bëgg kay te bëgg ko mooy justice boo xam ne ñëpp a yem ci justice bi. Ku tooñ ñu teg la ci yoon, buñ la mënee baal, baal. Justice it waxuma nay condamné rek, loolu it dama koy wax, bu ma nee baalee, maye chance da maye chance, loolu rôle justice.
Ak jaay doole gi ñuy tuumal Macky Sall ak parrainage yi nga xam ne yéen Assemblée nationale yéen a ngi waaj a jot, bu ngeen ko jotul sax ba noppi.
Macky Sall
Projet de loi gouvernement bi ci élection yi ñu dëgmal, ñu laaj nit ñi ay signature yu
Waaye mais dama lay laaj, lu tax beneen gii ñu jëndal 10 % ngay am doog a amub député, te nee nañ modèle la 10 %. Boo demee élection te amoo ko, dañu lay far, bokkoo sax ci schéma répartition bi. 10 % moo nekk seen loi. Sénégal bu ñu amee sunu majorité, gis ne dañuy def élection ay candidature yoo xam ne c'est farfelu, ku mu neex ñëw saaga ba doyle.
Démocratie millions.
ñu fab 150 Mais démocratie mooy ñu fab yow sa 150 millions jox ko ku mënta am 1 %. Léegi nañ def 3 %, 3 % yi ma waxoon, bañ a def schéma bi. Bu dee amoo ko, non seulement li ngay caution da nga koy perte, mais ñu amende la lu mat 100 millions wala lu ëpp li nga xam ne moom la Sénégal def ci yow. Bu ñu paree ba pare, disqualifier la pour ñaari élection. Mais pourquoi ngay ñëw fab xaalisu jàmbur yoo xam ne yi bu la neexee da ngay ñëw rek wuti sa 30 millions ni candidat la, saaga koo bëgg a saaga, tympaniser nit ñi, boo paree doo am dara, nga toog ni li ma bëggoon am naa ko. Loolu dafa yomb. Kon responsabilité président de la République la pour moom ak majorité am, moom mi nga xam ne moom
Est-ce que loolu buñ ko defoon laata muy falu dana falu?
Mais kon dana falu, parce que li ñuy laaj bariwul, 1 %, 1 % lañ laaj pour ñooñu nga ñu xam ne am na ñu nekk. Mais parrainage du Sénégal rek la am. Kon débat boobu Mais amul warut am débat boo xam ne bi dañ ciy coow, xanaa ñiy wax.
Mais ñàkk juboo da cee amul. Ñi nga xamante ne ñoo ko seq jubóowuñ ci, waxtaanuñ ci, jubóowuñ ci, ñu def ko.
Du juboo.
Est-ce que waruñu woon waxtaan am consensus?
Du juboo.
Si démocratie consensus.
Nañu déedéet.
Consensus am na ci solo.
Déedéet, dana Dama ni man, dama ni démocratie, règle de jeu bi mooy majorité.
Consensus.
Majorité bi li ñu juboo, mais danañ waxtaan. Mais bu ñu waxtaanee, woote ci waxtaan te juboowuñu, mais li ci des ñi am majorité koy arbitrer. Lu fi assemblée bi di def? Bu dee assemblée bi mënta arbitrer kay, nañ ko tas, ku nekk dem bay. Loolu moo gën. Assemblée bi dafa war a arbitrer ci question essentielle yi.
Seen assemblée ndax yéen.
Non, assemblée bi ki am majorité, ñun ñoo am majorité, kon sunu assemblée la te dañ koy assumer, parce que ñun la Yàlla def, peuple bi jox ñu majorité à l'assemblée, ñu nekkal fi nit ñi, war a leen a waxal. Mais dañuy bàyyi ñuy fab seen xaalis di ko yàqate ci wax joo xam ne ñiy wax kenn xamu leen, dañuy lambar lambari rek te li ñuy wax kenn xamu ko.
Waaw, Moustapha Cissé Lo mooy sunu gan. Laata ñuy jeexal, gis nañ fan yi ci internet ab vidéo, ab interview la sax boo xam ni ñu bëri taataan nañ ko, bawoo ci sa njaboot, sa doom joo xam ni yëkkati na kàddu jëmale ci yéen waa APR, amul xeetu xeer bu mu leen sànniwul. Loolu moom nu mu demee ca kër ga?
Mais loolu du fii laa koy waxtaanee. Man bi mu koy wax nekkuma fi, libre na ci wax ko, citoyen sénégalais la. Jàppale na APR ba élection législative bi APR la wote, sonnal na APR. Donc bu amee peut-être lu mu war a wax, wax ko. Du moom moo jëkk a wax, du doom Moustapha Cissé Lo rek moo mas a tëb wax. Majeur la, am na droit wax li muy wax, na ko xam rek, loolu rek moo am solo. Mais aw ma ci lu may ci commenter fii. Mënuma ci commenter.
Waaw, dañuy jeexaleek li nga xam ne mooy yëngu-yëngu social yi. Da ngeen di politique rek, du ngeen du leen faral dégg ci. Gis nañ médecins yi, gouvernement mi ngi ci defi jéego, jàngalekat yi. Loolu nag moom fi mu toll nii mooy coow leeg njàmbat li. Ci 30 secondes, Moustapha Cissé Lo, lan ngay sàkku ci gouvernement mu def ko jàngalekat yi ba ana wi sowe?
Féliciter gouvernement bi, parce que léegi dégg naa seen waxtaan yi ñu mujj a waxtaan ba ñoom ñu waxal seen bopp, ñenn ñi ne ñi ngi am ay trouver ay plage de convergence. Loolu nañ ci continuer, parce que am réew boo ko yoree yombul, jafe-jafe yi day bari. Kon nag président de la République bu joxee ndigal ni nañ waxtaan pour front social bu apaisé, man loolu lay ñaan Yàlla nañ fexe ba liñ mën a juboo ak ñoom lépp ñu juboo ci, liñ leen mën a defal pour seen condition mu ñu améliorer ko it ñu def ko. Ànd naa ci totalement, ndax njàngale yi dafa metti, mook faj ñoo yem. Lu ñu leen mën a dimbalee nañ leen ko dimbalee. Man loolu lay plaider, parce que bu dul ñooma sunu doom yi duñu xam dara. Kon war nañ leen a gën a encourager, gën leen a jàppale, waxtaan ak ñoom, li mën a am ñu def ko, li mënta am ñu wax leen li tax mënta am. Man noonu laa ko gisee.
Non, maanaam sax li fi xew mooy gouvernement bi moo signé ak ñoom lëf ba noppi te respecté wu ko.
Waaw, mais xëy na loolu mën na am. Bés bu ne nga wax ak sa soxna ni ko danaa xëy jox la dara ba xëy am gàllankoor, mais boobaa da ngay naxanteeg moom rek ba xaar noo koy lijjante. Bu dee gouvernement bi signé na ko kay, nañ muñ rek, gouvernement bi trouver solution, mais volonté bi moo am solo. Bu dee dañ ko signanteeg ñoom, en tout cas li may plaider mooy nañ leen gën a dimbali. Jàngalekat ak docteur yi, maa ngi wax ne nañ leen gën a dimbali. Bu ñu amee moyen bu ñu leen mën a dimbalee, ñu dimbali leen, ndax faj dafa metti, yombul. Jàngale it dafa metti, ndax amoo benn temps pour dem fenn. Lu ñu leen mën a dimbalee nañ leen ko dimbalee. Loolu moom mooy sama gëm-gëm.
Jërëjëf Moustapha Cissé Lo, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, yéen doog jàmm.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax suma xarit Babacar.
7h58 ci bopp kon ci kanam.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.